Li ko waral am na ay ponk yu bare. Bi ci gën a am solo mooy cofeel, mbëggeel ak respect ak ni ñu nawee sëñ Touba mi nga xam ne lii yëpp moo ko waral ginnaaw suñu borom ak yonentam bu tedd ba. Beneen ponk bi mooy Yàlla moo def sama diggante ak Serigne Cheikh Anta Mbacké, mu am cofeel boo xam ne presque mot na 20 at, muy nit ku baax koo xam ne ci tarixa bi dañ ko ci ràññee, gis liggéey bi muy defal tarixa bi ak liggéey bi muy defal Daaru Salaam. Tey aussi di beneen bés boo xam ne taalibe yi daf leen di fàttali lu bare ba suñu maam yu baaxee doon boole seen adiya du ko yóbbul sang bu tedd bi di sëñ Touba. Donc loolu bu amee suñu warugar la ñu ñëw fii ziyaare suñu xarit, fàttaliku suñu maam yu baax yi nga xam ne lu Sénégal am tey ñoom ñoo ñu ko may. Ci biir loolu nag ma ànd ak suñu porte parole di doyen Alioune Diagne, dina am lu mu ci sànni, mais ma ànd ak aussi samay xarit ñuy suñu ay camarades di suñu ay militants ñuy bëgg a jëmale Sénégal kanam, jëmale Afrique kanam. Kii di Soxna Njaxat Mbàkke mu ngi nii toog taxaw, sëñ Abdou Khafor Mbàkke mi ngi taxaw moom tamit. Donc ci famille bi dañ ci bokke façon yu bare, bokk ci ndax ni ñu bëggee famille bi ak li ñu famille bi defal Sénégal ak Afrique. Ba pare ñu am aussi doomu famille yoo xam ne dañu nangu ànd ak ñun parce que dañu bokk gis-gis ci naka la ñu jëmale war a jëmale suñu réew kanam. Soxna Aïssata Sy tam mi ngi taxaw, moo yore suñu organisation fële ci siège ba. Am na yeneen camarades, ñoom Mbuub, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw. Vraiment ñuy sant Yàlla nag. Gis nga bañ fi ñëwee dañu beral loxo, wan ñu ne fii suñu kër la, teral ñu, jox ñu mention spéciale. Wóoruñu sax ne mérité nañ ko parce que ñu ko gën a mérité rek ñoo fi nekk. Taalibe yi doxee seen tànk jóge fu sore ñëw ba fii, quelle que soit contribution bi ñu indi, addiya bi ñu indi, ñooñu à la limite ñooñu fi ëpp droit, ñooñu fi ëpp sañ-sañ. Mais ñu ngi sant Yàlla di sant sëriñ bi fu mu ñu gis wane mbëggeelam ak cofeelam ak taxawaayam ci liggéeyal famille bi ak liggéeyal sëñ Touba. Donc ñu ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm, di ko encourager, indi suñu addiya nag comme taalibe yëpp, di ñaan taalibe yëpp mobiliser partout, ñu ko def tey ak ñu ko mën def beneen jour, ñëpp mobiliser indi seen contribution parce que xalif général bi mérité na ko te moo fi toogal sëñ Touba tey. Li ma gën a metti la aussi mooy ñun li ñu Yàlla may valoriser wuñ ko, dañuy dem wuti ko feneen te mi ngi fii. Li sëñ Touba defal Afrique, nit ku ñuul ak dignité africain yi, lii suñu maam bu mel ne Cheikh Oumar Foutiyou li mu defal aussi nit ku ñuul ak africain, suñu maam wala suñu baay Cheikh Ibrahima Niass, boo gisee taalibeem yi nu ñu bare Nigéria, Ghana, partout Afrique, foo dem ñu ne la Sénégal, nga ne waaw, ñu ne ah ñun de suñu wasila Sénégal la nekk. Cheikh Ahmadou Bamba nekk dimension universelle, dimension internationale bu kenn werantewul. Ba pare li muy wax africain yi, gëm liggéey, gëm sa diine, gëm suñu borom te di liggéey guddeeg bëccëg. Bu ko africain yi defoon ñu weesu fi ñu toll nii. 60 ans indépendance, léegi la ñuy door a am yenn infrastructure yi di ko bàkkoo. Ba tey baax na, ñu ngi sant Yàlla, ay nit def nañu infrastructure yooyu parce que mënoon nañ ko bañ a def, mais lii waroon nañu weesu fii bu yàgg. Touba waroon na weesu fii bu yàgg, éducation nationale beeg lépp, santé beeg yëpp, agriculture bi nag surtout mbéy mi. Mouridisme ak mbéy ñoo ànd, ñëpp xam nañ ko, te mbéy moo yore askan, moo yore développement. Donc foofu yëpp bu ñu tardé ñoo tardel suñu bopp. Mais ñu mel ne Cheikh Ahmadou Bamba ñoom béy nañ seen waar ba pare dem bàyyi ko fi. Donc ñun ñoo war a góorgóorlu delloo si suñu xel te xam ne am nañu héritage boo xam ne bu ñu ko valoriser kenn dootu.